Ku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, ginnaaw Macky Sall dialogue bi nga xamante ne nag woote woon na ko ba mu juróon ab waxtaan ci réew mi warngal këpp, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy plateforme bi Avenir Sénégal bu ñu bëgg nag, ñoom nag daal dinañuy àddu rek ci mbir mu nu mel, ginnaaw bu ñu rafetloo bu baax boobu le dialogue ngir jàmm dellusiwaat ci réew mi ak démocratie. Ñoom nag dañu daal di xamle rek ñu ne dañoo njort ne li nga xamante ne nag moom la dialogue boobu nag wund nag du lenn rek lu dul kii di président Macky Sall rek fas yéene toogaat def li nga xamante ne nag moom mooy troisième mandat. Wante nag ñoom nag la ñu daal di xam ne rek ne dialogue boobu dañ koy yàgg def, waaye lu ci bëri rek ci ay deal donc ci lay mujj, ndax politique politicienne bi nga xamante ne nag am na ci mbir mu nu mel. Waaye nag ñoom nag la ñu daal di xamle waa rek ne nañ bi mooy ñaareelu yoon rek ñuy déclarer mbir mu nu mel ginnaaw 2001 coppite bi nga xamante ne nag defoon nañ ko ci conseil constitution, ginnaaw bu ñu fa amalee ab référendum, maanaam def voté waaw wala déet. Li nga xamante ne nag moom moo tukke woon ca moomule mbir rek te président Macky Sall nag daal di koy def, ute na ak lool li nga xamante ne nag moom la bëgg a def ni ki briguer li nga xamante ne nag moom mooy troisième mandat. Ñoom ba tey nag la ñu daal di wax rek moo di ne kii di président Macky Sall rek bu defee mbir mu nu mel rek, dafa mel ni rek dafay trahir li nga xamante ne nag moom mooy yaakaaru askan wi, waaye yaakaaru sénégalais yu ko faloon. Moom nag ñoom nag la ñu daal di waxaat rek ca moomule mbir, dañoo jàpp ne ni ki 2019 nag lu nu mel rek amoon na, wante nag mujjul fenn. Ba tax nag dialogue bi ñu woote waat daal dinay teel xel loolu nag. Ci mbir moomu nag ñu ngay xamle bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy président Macky Sall rek na daal di taxaw ak askan wi, wax ne bokkul ci élection présidentielle yi ñu dëtmal niki 25 ci weeru février 2024. Wante nag taxaw carrément wax li nga xamante ne nag moom la démocratie wax, ginnaaw bu mu empêché ñenn ci opposition yi rek ngeen ñu doon ab candidat bokk ci yooyu le jongante. Waaye tey ñoom tamit nag ña ngay sàkku rek ba tey ci président Macky Sall rek mu libéré prisonniers yi nga xamante ne nag daal dina leen jël rek tëj leen ràpp ci kaso gi, xañ leen li nga xamante ne nag moom mooy jant bi. Wante nag bu bàyyi rek justice bu muy utiliser rek def ko arme, def ko kumba am nday ak kumba amul nday, te bàyyi ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko di njiital opposition bi ngir mu bokk ci yooyu lépp élection présidentielle, bañ koo bañ a xeeñ li nga xamante ne nag moom mooy àq ak yelleefam. Ba tey Avenir Sénégal bu ñu bëgg rek dafa jàpp ne Macky Sall nag dialogue bi nga xamante ne nag mu ngi koy def lu lenn lu dul intérêt personnel am dong nag moom moo ko tax a jóg, ndax dialogue boo xamante ne nag da ngay xool koy boole ci élection ak ko dul boole ci élection, même bu fekkee nag waxul ko nag mbir mi ma ngay xeeñ façon directe wala indirectement. Ci loolu nag bu nekkee dafa jàpp ne rek mën na foyee xelu askan wi rek, ma ngay nax li nga xamante ne nag moom mooy boppam, ndax askanu sénégalais ñoom dañoo sonn ci trahison bi nga xamante ne nag jamono ji nag nguuru politique gi nag ñu ngi koy faral di def ci réew mi. Ginnaaw boo waxee tey lii, suba nga daal di wax loolu. Ñoom nag nee nañu nag pare nañu ngir xeex lépp loo xamante ne rek sàllowul ak suñu démocratie réew, ak lépp loo xamante ne rek nekkul loo xamante ne mbiru social la. Ginnaaw 10 at a ngi nii gouvernement bu Macky Sall nag mu ngi doxalee mbir mu nu mel. Ki xam ne lu ñu mel nag di secrétaire politique national nag moo biral ab communiqué. Xam naa du ñàkk rek dinañ ñëwaat ci suñu yeneen jotaay.